Léegi Yàlla ci géej gi la tàmbalee di defar. Bi mu defaree ci biir géej gi nag, fan la jëlee géej gi d'abord? Mu njëkk a defar géej, ndax boroom xam-xam yu bari dañuy wax ni géej gi daal, géej gi ci asamaan si la jógee daal ci kaw suuf si. Ñu ne ay xeer la yu nekkoon dans l'espace yoo xamante ni si ñooy par la gravité ñooy dugg ci biir suuf si, ñëw di dal ci kaw suuf si. Dañuy jógee sur la ceinture d'astéroïdes. La ceinture d'astéroïdes benn espace la boo xam ne ay xeer fa nekk yu rëy. Xeer yi dafa bëri ndox yu fa nekk gelé, nekk glace. Léegi xeer yooyu bu ñëwee dal ci kaw suuf si, après glace bi day seey, muy taa, muy dal, muy seey, di seey, di seey ba dajaloo nekk géej. Waaye bi ñu xoolee, dañu ndox boobu ak ndox bi bokkul, kon ndox mi jógewul foofu. Fan la géej gi jóge?
Ah, loolu question la de.
Am si ñoom ñu ne géej gi daal yaakaar nañu ci biir suuf si la jógee, ci biir suuf si, suuf si boppam moo ko ball.
Moo ko ball.
Moo ko ball, génnee géej gi mu nekk ay géej. Yàlla moom wax leen fan la géej gi jógee, mu wax leen ko.
Ah, Yàlla wax na ko.
Wax na ko kay.
Ah, fan la ko waxee?
Mu ne ma yéen a antum ashaddu xalqan ami samaau bannaha.
Wallaay.
Rafaa samkaha fa sawa.
Wallaay.
Waxtasha laylaha wa axraja duhaha. Wal arda baxda zalika dahaha.
Dahaha.
Axraja, mu génnee. Min a ci moom ndoxam. Ndoxam. Mu génnee ko ci moom. Axraja, mu génnee ndoxam ci biir suufam.
Ci suufam, dëgg la.
Kon donc suuf si, océan yi mi ngi génnee ci biir suuf si. Ci lañ soog xamee, parce que ndox bu nekk dans l'espace ak ndox bi bokkul, parce que ndox bële eau lourde la, maanaam c'est l'hydrogène, c'est l'isotope de l'hydrogène. Foofu hydrogène bi foofu c'est isotope la, H2 la. Donc eau lourde la. Ndox boobu ak ndox bi bokkul. Donc Yàlla xamal ñu ni foofu la jëlee ndox boobu. Mu ne ndax yéen da ngeen di bëgg a weddi nag kii nga xamante ni si moom moo defar suuf si?
Déedéet, mënul nekk.
Ba pare def ci ay tund, def ci ay tund, def ci ay gàncax, saxal ci ay garab. Nan la fi jël na gërë jëlee garab yooyu? Fan la saxalee garab yooyu? Suuf si bi mu paree noonu, géej gi moo nekk, waaye luy dund amagul ci kaw suuf. Du dara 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 loo xam ne mi ngi dund, nekkagul ci kaw suuf si, nekkagul ci biir géej gi aussi également.
Léegi diggante kon mbindeef gi bi fi mbindeef di nekk ak bi Yàlla pare ci suuf si, nga bàyyi ko fi noonu, garab yi nekk fi, géej gi, oxygène bi nekk fi, digganteem ak aadama, ñaat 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 ñaat
Diggante aadama ak suuf si.
Waaw.
Suuf si bi muy pare ba bi aadama di ñëw.
Nga xam lépp pare na. Wàccee aadama moo des diggante boobu.
Loolu nekk na 4 milliards d'années 600 millions, parce que 100 000 ans, 10 000 ans, 10 000 ans boo koy dindi ci 4 milliards d'années 6 milliards yooyu, lu insignifiant la. Pourtant scientifique yi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ni nit ñëw na fi y a 1 million d'années, maanaam li njëkk a nekk ay hominidés, li njëkk a dox ci kaw suuf ak ñaari tànk mel ni nit, boobaak léegi nekk na 1 million d'années. Loolu xam nga amul. Mais ñoom loolu la, 1 million d'années boobu ñoom bu ñu la koy tegtal ci temps bi, dañ naan la bu ñu la koy tegtal ni mu toll ci biir bi suuf si amee ak léegi, bu ñu lay wax 1 million d'années boobu bi nit ñëwee ci kaw suuf ak tey, ñoom bu ñu lay wax ni mu toll, dañ naan la mi ngi mel ni jamono àdduna suuf si bi mu sosoo ba tey, aiguille bi dafa départ ci midi bi.
Dafa dépassé midi bi.
Midi bi, suuf si am na aiguille bi départ ci midi, aiguille bi di wër, di wër, di wër ba dellu si waat ba mu desee ko 2 secondes pour mu agsi ci midi bi, nit soog a ñëw. Est-ce que temps bi ni mu yaatoo boo xam ne nit amul. Donc 4 milliards d'années 600 millions d'années, Adam bi mu ñëwee ak léegi 10 000 ans la, kon lu insignifiant la. Adam bi mu ñëwee ak léegi représenté wul dara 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 ci temps bi. Yàlla moo bindee noonu. Loo gis ci àddina rek, ut ga mooy gën a yàgg noos ga. Boo xëyee, nit ki bu xëyee di liggéey pour dund la, pour lu mu dundee. Bu xëyee liggéey 8 heures de temps lay liggéey, noos 2 heures de temps. Maanaam bu xëyee 8 heures ba midi, mu wàcc dem añ, añ bi jël 30 minutes. Mu gontuwaat liggéey 15 heures ba 18 heures, ñibbi këram reer, reer bi jël 30 minutes. Donc une heure de temps la loolu. Lu seet day tëdd nelaw. Coono bi moo ëpp noos bi.
Waaw, dëgg la de.
Coono bi moo ëpp noos bi. Donc nit ki li muy, Yàlla tamit noonu la bindee. Coono bi Yàlla def ci bindu suuf si moo ëpp temps bi mu fi def nit ñi taxoon mu koy bind, dund gi ñu fiy dund. Lu tuuti lay doon par rapport ak temps bi mu def pour liggéey ko. Nit ki dina def liggéey ay dundam gépp ba am 65 ans, ñu ne ko léegi retraité nga, am nga li nga doon bëgg. Léegi bi mu liggéey ba am 65 ans, mu bàyyi liggéey dem toog këram. Léegi bu toogee këram, bu ci doolee 10 ans rek, dundam jeex na, 75 ans.
Waaw, day daal di jeex de.
Léegi ay feebar rek ko dese.
Di xaar, di xaar, di xaar malakul mawt.
65 ans la liggéey pour noos 10 ans.
65 ans mu dem retraite, dundaat 10 ans, mu nekk 75 ans, mu màgget, léegi ay feebar la am, muntu la lekk, muntu la naan dara. Kon donc amul temps noos. Temps bi nit ki di def ci liggéey moo ëpp bi muy def ci dund. Temps bi Yàlla def ci defar suuf si moo ëpp temps bi ci nit di dund. Lu néew la ci, lu représenté wul dara la ci. Moo tax Yàlla noonu la bindee suuf si. Bi mu defaree loolu ba pare, suuf si nekk, géej gi commencé di feeñ, di génn, di ñëw. Léegi nag mu des le vivant, mooy luy dund.
Parce que loolu laa la bëggoon laaj nag, ne kon bi mu paree ci yooyu yëpp, avant nit di ñëw, doomu aadama di ñëw, lan moo njëkk ci kaw suuf? Lan moo fi njëkk a dund? Xam dund di dund di noyyi comme ni nit di noyyee ci kaw suuf.
Effectivement.
Wala nit a fi njëkk a noyyi comme ni ñuy noyyee ni ci kaw suuf, nit a fi njëkk a noyyi, wala am na lu Yàlla bind wàccee ko fi mu jiitu fi nit, wala malaakaa fi jiitu? Loolu daal laa bëgg a xam.
Très bien, malaaka moo fi jiitu nit. Mais avant, comme ni la ko Yàlla waxee noonu, bi mu liggéeyee 2 fan pour defar suuf si, liggéey 2 fan pour defar gàncax gi. Xam nga, atakfuruuna billazi xalaqa al-arda fii yawmayni wa taj'aluuna lahu andaadan zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawaasi min fawqiha wa baraka fiha wa qadara fiha aqwaataha. Gis nga, mu nekk kon 2 fan la liggéey suuf si, 2 fan la liggéey végétation bi, 2 milliards d'années, parce que d'accord nañ ni bi gàncax gi dikkee dëggantaan, dund commencé di am ci kaw suuf si, boobaak léegi ça fait à peu près 500 millions d'années. Gis nga, yaa ngi dégg li may wax?
Bu baax a baax la.
Dañu la 4 milliards d'années, 600 millions moom la suuf si am. Léegi boo jëlee 2 milliards d'années bu nekk 2 jours, muy 4 jours, 600 millions d'années yi muy 500 millions d'années yi si des, moom mooy nekk li nga xamante ni si moom la fi nit nekk. Kon donc 2 milliards d'années yooyu 2 jours la bi mu defar suuf si, beneen 2 milliards d'années bi nekk beneen 2 jours bi mu defar végétation bi. Après nag nit luy dund, maanaam suuf si soog a pare, li ñu soog fee mën a dund. Moo tax Yàlla jëlal la ñaari ñaari fan. Donc bi mu defalee ñaari géej ci biir gàncax boobu, ci biir géej googu nag, li mu tàmbalee mooy lan? Ay microbe la njëkk a defar.
Ay microbe.
Ay microbe ak ay bactéries, maanaam ay cyanobactéries, ce qu'on appelle les cyanobactéries. Les cyanobactéries d'abord ñoo créé la végétation, mais mu créé ay microbes yoo xamante ni si c'est des eucaryotes et des procaryotes. Les procaryotes et les eucaryotes moom mooy les cyanobactéries, c'est des bactéries et des cellules. Parce que bactéries yi amuñu noyau. Seen différence ak les cellules, cellules yi dañu am noyau. Donc bactéries yi, c'est des procaryotes. Dañuy utiliser la photosynthèse. Donc dañuy utiliser dioxyde de carbone bi nga xamante ni si moom la végétaux yi wala jant bi di sànni. Moom la ñuy capter, yóbbu ko fabriquer ci ay molécules de sucre, c'est-à-dire yóbbu ko ci molécule de sucre yi. Parce que sucre moom mooy usine bi, mooy machine bi, mooy essence bi nga xam ne mooy tax le vivant am, la matière commencé di vivre. Les molécules de sucre, li koy composé, c'est six carbone, six oxygène, six hydrogène, le glucose quoi. Mais boo jëlee beneen molécule de sucre, le saccharose par exemple, c'est 22 carbone la ak 12 oxygène, 12 hydrogène. Donc le saccharose, c'est da nga boole le, comment dirais-je, le glucose ak beneen forme de sucre, ñoom ñu composé ñaari sucre mooy le saccharose. Donc ces sucres là mooy base de noyau yi nga xamante ni si mooy tax le vivant am. Mais loolu boobu amul lu muy consommer di ko lekk, parce que lu ñuy lekk nekk gu fi.
Nekk gu fi.
Kon donc nan lay dundee? Mooy day fabriquer lekk ci biir jëmmam moom, lekk ko. Loolu mooy mu capter par photovoltaïque jant bi, capter Kii gaz yooyu, donc kii ko ci ci boppam, yóbbu ko ci molécule yi, fabriquer ci ay sucre di dund.
Dundee ko. Moom lay dundee.
Moo tax ñu leen di wax des eucaryotes et des procaryotes. Les procaryotes mooy ñiy tibbee ci seen bopp pour defar. Léegi nañu commencé nag benn reproduction, ñu jureen seen biir. Mooy bactéries yi ak kii yooyu. Nan la ñuy juree léegi? Parce que góor amagul, jigéen amagul. Yàlla bindagul góor ak jigéen, dafa bind rek bactérie unicellulaire.
Mais amu ci góor, amul jigéen.
Amul góor, amul jigéen. Léegi nan la ñu war a mën a juree? Léegi ñuy def li ñuy wax la reproduction asexuée, mooy dañuy jur te du ñu jaar ci sëy, maanaam sëy du am, gamète amul, spermatozoïde amul, ovule amul, déjà métabolisme même amul. C'est-à-dire métabolisme mooy mbàq koy lekk di suur, nangam nangam. Donc ñoom amuñu mbàq di suur, di lekk ko suur. Ni ñuy dundee loolu la. Donc ay réaction chimique rek la, ay mouvement la par rapport ak jaww ji ak tàngaayu jant bi. Léegi ñu def benn reproduction asexuée, mooy lan? Benn division cellulaire. Léegi cellule bi dafay diviser boppam ñaar, day fexe ba construire, ba fexe ba diviser boppam nekk ñaar, teqali ko. Mais nag ñaar yi le problème mooy que day identique, day niroo, benn lay doon, du am benn différence.
Bu boobaa, bu fekkoon Yàlla dafa bàyyi façon jurante boobu di am di continuer, kon nit ñi duñu am benn différence, ñëpp ñooy niroo, tolloo, niroo karaw, niroo nopp, niroo sikkim, niroo ay tuñ, niroo ay baaraam ak i we.
Duñu wute ci dara.
Ma ñooy gën a niroo ñaari seex yu bokk ndey ak baay, maanaam nit ñi leen di gën a niroo, duñu am.